Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi. Mbokk yi, kii nu jàkkaarlool di Serigne Khadim, borom réew mi, borom kaaraange gi, borom seet bu leer bi, ki nga xamante ni yëngal na diaspora bi ci wàllu këyit, ci wàllu contrat. Nee naa leen wàllu ñaan moroomante wu ci ak kenn, borom Yoof Laayeen. Mbokk yi, ku ne xam na ni ñi ngi dëgmal li nga xamante ni mooy nawet bi. Yàlla na ñëw ak jàmm. Yow mi bëgg wàllu samp, moo xam jour nga, moo xam ci làmb, moo xam ci politique, moo xam ci business, moo xam ci lépp loo mënti yëngu ba ci sa njaboot, ñëwal nga seet ci Serigne Khadim, ndax mu boole la ci samp yi muy samp. Ndax nee na ma Ndiaga Star nag samp yi daa am limite de. Ñu njëkk a ñëw ñoo ëpp sens. Ku ne xam na ni Sénégal dafa war a jouer suba ci kàttanu Yàlla, moom ak Norvège, à partir de minuit. Suñ première match nag dañ koo ñàkk, ñun ak France. Serigne Khadim waxoon ci loo xamante ni boobu ba léegi groupe WhatsApp yi moom la ñuy waxtaanee. Lépp lu mu ci waxoon ci match bi, Yàlla dogal na ni am na. Ba mu ko seetee na ma Ndiaga Star, Sénégal biddiwam dafa suufee ci Coupe du monde bi. Ay sarax, ay tegtal képp moo ñu mën a dimbali. Waaye nag Serigne Khadim, ñu nag Norvège, ah, réew mi ne nañ yaakaar nañ la ci de. Maa ngi lay nuyu di la ziar, ñu waxtaanee match bi nga xamante ni sénégalais yi kenn nelawatul.
Waaw Ndiaga Sarr, maa lay fay. Maa ngi nuyu waa askanu Sénégal gi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan si ñëpp. Maa ngi nuyu askanu Sénégal gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Ndiaga Sarr, match bi nga xamante ni day dox ci diggante Sénégal ak Norvège.
Cey Sénégal Norvège.
Yaakaar naa ne Sénégal foo tourné jamono ji TikTok baa ngi toj.
Barke borom Touba Mbacke.
Waaye dafa nekk loo xamante ni maanaam nañ ci tee ñi def si ndànk. Xam nga waxi sëñ Xaadim jalu muus la, boo waxee da nga fay fekk dara.
Wallaay dëgg la.
Te jamono jii may wax ak yow nii, match bi fi mu taxaw nii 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 nii, jamono jii may wax ak yow nii, match bi fi mu taxaw nii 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 nii, ci diggante Sénégal ak ki nga xamante mooy Norvège.
Norvège.
Ma waxaat leen lu gën a garaaw.
Waxati nga de.
Barki Seydina Muhammad, li ma leen di wax, téye leen TikTok bi ngeen dagg ngeen denc.
Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Billaahi wallaahi taalaay, sëriñ yi ni nekk ci TikTok bi yëpp ay dóorkat lañ. Benn. Ñaareel bi, deret baaxul ci match bi.
Moom deret.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Li ma leen di wax, waxoon naa leen ko, deret baaxul ci match bi. Ndax match bi si suuf sedd lañ koy fubal. Da ngeen di calculer jour yi, jant bi day génn ba pare dugg. Ñu fubal ko ci suuf sedd, mu nekk minuit. Minuit taxaw ci ban chiffre?
Minuit.
Minuit dafay ñëw wàcc ba ci chiffre 9. Kon Sénégal lan la soxla jamono ji?
Lan?
Nañ tëj gémmiñ yi karaj.
Noppi.
Waaw.
Mbaa du mën a war.
Nañ tëj gémmiñ yi rek noppi.
Laa ilaha illallah.
Képp kuy wax ci marché bi, tëjal sa gémmiñ nga noppi.
Noppee ñu war.
Noppee ñu war. Parce que barki Seydina Muhammad, équipe bi fa mu nekk sax daf fay dund tolof tolof ak i gàllankoor jamono jii may wax ak yow.
Fañ nekk nii.
Fañ nekk ñoom dañ fay dund ay tolof tolof ak i gàllankoor ndaale li la wax.
Allahu akbar.
Te après Coupe du monde coow li danaan kur. Déggoo li ma la wax de. Après Coupe du monde coow li danaan kur Sénégal. Waaw, na Lions yi fi ñu nekk dañ leen fay xeex, benn ngi noonu.
Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Fan ni Lions yi nekk dañ leen fay xeex.
Tubaab ba bon.
Ñaar, ñetteel bi mooy sénégalais nañ tëj seen gémmiñ ci match bi buñ bëggee gañe laa wax de.
Ah, est-ce que dañuy wax seen xalaat?
Waaye kenn xamul ci dara. Ma ne ñoom ñëpp ay courtier lañ.
Laa ilaha illallah.
Man maa leen demande, man sëñ Xaadim borom réew mi, kenn yoru si jinne, kenn yoru si jinne, kenn xamu si jinne. Bu jinne taxawoon ñoom ñi gis jinne dañuy daw ba fa jinne ji.
Barki dem ba léegi sama téléphone baa ngi toj, Ndiaga Sarr suñu xaadim.
Waaye li may mën a wax mooy.
Mooy lan?
Sénégal Norvège. Nañu pare. Nañu pare ci lépp.
Sénégalais yi.
Nañ pare ci lépp. Te match bi buñ bëggee gagné, ki nga xam ne moom mooy Norvège, nañ tëj gémmiñ nii ndax équipe bi gars yi dañ koo kal.
Laa ilaha illallah.
Maanaam équipe bi gars yi dañ koo catu ba jour yi mënatuñ. Maanaam équipe bi dañ koo catu, ay lamiñ kese moo si am. Ndiaga Star, barki Seydina moo xam li ma lay wax nii, lépp lu ñu yàqal si Coupe du monde bi, lamiñ moo ñu ko yàqal.
Nañ bàyyi suñu équipe bi mu dem.
Parce que fii nii nii may wax ak yow nii, match bi fii may wax ak yow nii, 50-50 la.
Laa ilaha illallah, ci wàllu ñaan.
Ci wàllu ci waaye ñaan fan, 50-50 ci lépp, ci favori, ci lépp.
Ci tension beeg lépp.
Ci lépp.
Norvège.
50-50 la.
Norvège da ci victoire la jóge suma juumul.
Yaa ngi dégg, waaye jamono ji pour ñu gagner Norvège, man li may wax, man sëñ Xaadim borom réew mi, pour ñu gagner Norvège nañ jëkk a tëj bi ni noppi.
Kon gars yi noppi nañ di la déglu, sëñ Xaadim. Looy digal
Li ñuy def nag mooy tettal yi may joxe. Mooy man Laajuma kenn sarax.
Loolu la ñëpp di déglu. Déedéet.
Man Li may def, def naa ko ba pare.
Dëgg la.
Li ma mën si Lions yi mooy yëkkati sama poche defal leen na ma daan def ci Coupe d'Afrique bi, def naa ko. La ma daan war a génne sarax, génne naa ko.
La ilaha illallah.
Man nag li may def man la concerne man.
Yow borom réew mi.
Man laajuma kenn ñaar dërëm.
Borom seet bu leer.
Soxlawuma kenn dërëm, man sama réew laa am. Man Sénégal, je suis fier d'être sénégalais. Man lii laay tiitaroo lii.
Yàgg nga ko wax. Wallaay dëgg la.
Drapeau bi rek laa bëgg.
Vert jaune rouge.
Man bu Sénégal football son si coupe du monde bi, du ma lijjanti sax ndax coupe du monde am na.
Dëgg la.
Mais lu ñu doon suñuy lion ak suñuy ak sénégalais yi nekk foofu, ñoom ñoo ma ñor. Li ma leen di wax mooy nañu fonk sarax yii may joxe, muy lim yii may joxe.
Déglu leen ko te bind.
Lim yii may joxe, nañ ko fonk.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Te li ma leen di wax nii, bu ñu ko fonkee, barki Seydina Muhammad, incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, fonk ay sarax, fonk tettal, tëj suñuy gémmiñ, bàyyi équipe bi, Yàlla mën nañoo suturaal, may ñu ndam. Mais le tant que wax ji bi ngi bëri, lamine yaa ngi bëri ci équipe bi, kenn ku ne di génn di laaj ay millions, ñii di laaj 30 millions, ñii di laaj 10 millions, ñii di laaj 40 millions, mais xanaa kon bu ñu ko joxee keesu fédération bi day vide ko.
Moo ma jaaxal. Am na sëriñ bu génn ne 30 millions laa soxla pour benn bii. Ma ne benn bii 30 millions. Kon de fédération xanaa la ay bun ñëwoon sëñ Xaadim borom réew mi nga xam ne 1500 sax nga am benn bii.
Soxlaw ma dara.
Ah.
Soxlaw ma dara.
Ay, wax nga ko de.
Soxlaw ma dara.
Mais nag waa Norvège dañoo am mystique de, sëñ Xaadim.
Waaye dama bëgg ñu xam ni Dama bëgg ñu xam ni.
Ay ceddo lañ de. Norvège.
Dama bëgg ñu xam ni Sénégal, dama bëgg ñetti attaquants yi ñu xam ni li ñuy wax nañ ko def, nañ assurer occasion yi rek.
Attaquant yi.
Waaw.
Ñu assuré.
Occasion yi.
Kon dinañ am ay occasion.
Waaw.
La ilaha illallah. Ah, xel na ngi tàmbalee dal.
Waaw, nañ assurer occasion yi rek. Lii daal laa xam ne mën naa koo wax. Nañ assurer occasion yi. Waaw, parce que dañoo nekk ci équipe boo dañoo nekk ci lëndëm goo xamante ni Sénégal dañ ko dugal ci pax moo xamante ni génn gu fa, te ñu ko fa dugal ñi ngi fii. Ndax Sénégal ba may alerté naa leen bu leen ñu tuural deret, buñ déggoon waxi sëñ Xaadim, tuuruñu deret, barki Seydina Muhammad, France duñu dóor.
Kon loolu la ñu lor contre France.
Loolu France, gis nga occasion yi ñuy raté nii.
Dañoo rate bay bëgg a dee.
Occasion yi ñuy raté nii.
Wallaay dëgg la.
Billaahi wallaahi talaahi, ay làmmiñ ñoo ko téye.
La ilaha illallah. Laaw la cat.
Ay cat ñoo téye équipe bi.
Laaw la cat, laaw la xel, laaw la bët.
Ay làmmiñ ñoo téye équipe bi.
Bokkul ma seen làmmiñ bu.
Li ma leen di jox daal mooy.
Mooy lan?
Génnee leen ko.
Mooy lan?
Ku ci mën nga def. Ku am nga def.
Gaa yi jël leen big ak fooy.
Nga xam ne nii lii laa joxe. Ku mën defal. Ku mënul baal. Yaa ngi dégg? Ku ci am sa sosa ndox, am sa soow, saraxel koñ ba nga nekk.
La ilaha illallah.
Ku ci am sa mburu, lim 30 kilos la, loolu laa joxe. Nañ ko génnee ñu saraxe, ndax match bi dafa xaw a diis ci Sénégal.
30 kilos mburu. Match suba bi.
Waaw, dafa diis ci Sénégal.
Ay waay, lii ëpp naa wax.
Maa ngi dégg?
Ah.
Ma joxewaat li nga xam ne moom mooy ay fruits.
La ilaha illallah.
Ku ci mën a génnee fruit la nga ca am ak sa doole la mu mën, génneel. Kenn ku nekk nga yéene Sénégal, nga ñaanal Sénégal, Yàlla suturaal leen ci match bi.
Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Man de sëñ Xaadim, lépp lu ma mën ci match bi di ko ñaan ci tabaaraka wa taala, di ñaan incha Allah ci kàttanu Yàlla ak lépp lu ma ci man ak lépp lu ma am ci sama moyen, man dinaa ko def, génnee sarax, ñaan Yàlla suñu borom, incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla suturaal ñu.
Mais sëñ Xaadim, gars yi ne nañ waa Norvège dañoo am ay sëriñ yu doy waar yu mën ay sacrifice.
Waaw, mais xam nga
yu mën ay naawal bal.
Côte d'Ivoire kenn dàqu leen a sacrifice te dañ leen dóor démb.
Dëgg la.
Gis nga match bi du ay sacrifice. Gis nga sacrifice du match yi ñu ne.
Match lan la?
Yaa ngi dégg? Match yi ay match sarax la. Gis nga tubaab, soo ko bëggee jàpp, génneel ko ay sarax.
Tubaab.
Waaw. Te ñii di liggéey ci tubaab ñëpp xamuñu chiffre Haaland naka la taxawee. Te ñoom ñëpp ñu ngi topp Haaland, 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 Haaland. Fii lañ ne dañuy jàpp Mbappé, Mbappé rey ñu bañ dee nag. Mbappé yaa ñu sonal, yaa ñu rey.
Ah, mais gars yi dañ ko Waroon a jàpp ci wàllu Ah, Mbappé de.
sëriñ yi ñoo waxoon dañ ko jàpp. Fan lañ ko jàpp? Ana ko jàpp Mbappé? Mbappé de moo ñu rey. Bu dee jàpp nañ Mbappé de, Mbappé dugal na.
Cawarte gu mag la àndal.
Ah, bu ñu ñëwaatee lan lañ waxoon?
Te am nañ jour bu ñuy dajal, mooy njool mi, borom karaw gu weex gi.
Haaland la.
Haaland.
Kooku mooy Haaland.
Sëñ Xaadim, dimbali ñu ci Haaland nag.
Waaw, Haaland moom, Haaland moom ay mbiram moom daa nekk loo xamante
Dégg naa 3 mètres la si taxawaay. Ma ne ko kooku nit ñu njëkk ñi la.
Haaland nag, kaay ma xamal la leen de.
Lan?
Haaland, est-ce que xam nga ne dafa am rawaan?
Moom Haaland?
Waaw.
Waaye jàppal ñu rawaanam.
Rawaan bi, est-ce que xam nga ne
Waaye na la fédération bi woo tey ci guddi, sëñ Xaadim.
dafa am rawaan? Bu ñu bëggee génnee sarax rawaan bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tettal bi mbir la, ay mbir la.
Tegtal bi.
Soo ko waxoon suba suba, sëriñ yi génn, ku nekk di ci def vidéo.
Dëgg la. Waaw, ku nekk di ko aaki moo mel ni moo ko seet.
Di ko seet. Boo fi waxoon tettalu rawaanu saraxu Haaland, ku nekk génn di aaku mu naan maa ko wax.
Kon nag ñi nga xamante ni jege nañ équipe bi, nañ la woo nga joxe leen sarax beeg tegtal bi ci Haaland moom mu bañ a dox.
Gis nga
Ndax Haaland damaa bëgg mu dugg ci match bi mel ni baara yëgoo.
États-Unis, Rawaan bi ceddo la.
Ceddo. Laa ilaha illallah. Ceddo mel ne États-Unis, rawaan ba ceddo la.
Rawaan bi ceddo la.
Laa ilaha.
Rawaan ba fa nekk ceddo la. Am na ceddo, am na jullit. Waaye jamono jii ñuy wax ak yow, dañuy nekk ci suivre bi nga xamante ni ñun si suñ joueurs yi Sénégal neuf la, ñoom leer lañ taxawee, taxawee muñ leen dem. Wàllu siyaatin soxlawuñ ko. Yéen wàllu siyaatin bu ngeen ko defee, ñëla ngeen di may doole tubaab yi. Xanaa xamoon lu ngeen di tuur deret nii, di tuuri sàngara, di rey, di def ay mbir, tubaab yi ngeen di may doole rek.
Cey gaa yi dañuy làmbatu rek.
Tubaab yi rek ngeen di may doole.
Parce que ak yow ci ñaan.
Parce que ñoom ay siyaatin la ñuy jaamu. Yow nga ñëw fekk ñiy jaamu ay siyaatin, yow nga ñëw fekk ñiy roy seytaane, nga ñëw tuural leen deret. Xanaa kay ñooñu ngay yokk pouvoir, waaye Sénégal yokkoo leen dara.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg.
Musulman yee ci ëpp de.
Musulman yi ñoo ëpp. Léegi nag yow nga dem ci ki nga xamante ni xamul sax lu ñuy, xamul naka la ñuy jàppoo, xamul naka la ñuy jàppoo, xamul faratay njàpp. Yow kooku noonu nekk ci ay siyaatin, ay siyaatin wër leen. Yow nga ñëw di ku dere, yow kooku boo ko bëggee jàpp foo ko tuural ko deret, waxoo dëgg.
Mais sëñ Xaadim, lan lañ mën a xaar ci tension match bi? Ndax am na lu leer naññ loo ñu waxoon ci suñ diggante.
Match bi li ma leen si invité mooy.
Ah.
Li may invité waan mooy. Nañ moytu surface yi.
Ñu moytu si suñu surface.
Nañ moytu surface yi te ñu couverture blessure yi may gis.
Blessure.
Waaw.
Ci match suba bi.
Waaw.
Ñu jéem a couvrir blessure.
Ay blessure yi may gis. Li may wax ci gis naa ko de. Mais match bi képp ku yaakaar ne day yomb ci Sénégal, yaa ngi nax sa bopp. Match bi dina tàng, dina metti. Dina tàng, dina metti. Te match bi may wax ak yow, barki alquranul karim, billahi wallahi taala, pour Sénégal, pour ñu sauver ko, foo ñu génne ay tettal yu weex, mënul ñàkk. Sarax yu weex yi day génn far force. Fii ku fi ne ñu jox la nag wala ñu jox la lii wala da nga tuur sàngara, match bi waxoo dëgg, match bi doxeewul foofu, parce que tubaab yi ñoom ñooy jaamu siyaatin, ñun ay jullit lañ te ñun ay doomi tuur lañ yor, ñun bugguñu deret bu bari. Ngir Yàlla li laay war sori, tëj leen seen gémmiñ ci match bi, ngeen dem defi leneen. Ngir Yàlla li lay war a sori, buñ ñu gañee Ndiaga Star fii laa la koy waxee, daggal ma vidéo bi nga dugal, làmmiñ moo ñu téye, cet moo ñu téye, te ñoom ñoo ñu gàllankoor seen làmmiñ yi, man maa la ko wax tey.
Te fi mu ne boo xoolee ci wàllu ñaan, 50-50 nga gis.
Match bi moo nekk 50-50.
Match bi moo nekk 50-50.
Waaw.
Bu dee ci wàllu seet?
Non, bu dee ci wàllu seet bi loolu la génnee.
50-50 la génne.
Waaw. Loolu boo ko déggee mooy match bi pour ñu am ci dara. Pour ñu mën ci am dara, Yàlla suturaal ñu si, foo ñu génn ci ay sarax.
Tey sëñ Xaadim borom réew mi.
Sarax rek moo ñu mën a muccal, mais du ay deret, ay nag, ay lii. Loolu ku la ko wax Ndiaga waxul dëgg. Man maa ko wax, man sëñ Xaadim. Képp ku ne sacrifice, même bu Yàlla dogaloon Sénégal dóor match bi, sacrifice gañewu ko, ay sarax ñoo koy gañe.
Mais sëñ Xaadim, nan la ñuy def tamit ba suñ joueur yëpp dox? Ndax bii passé gis nañ joueur yu bari dañoo mel ni ku ñu leen jàpp ci wàllu gàllaaj.
Waa, xam nga Ndiaga Star, foofu dinaa fa ñëw.
Doy na waar de.
Foofu dinaa fa ñëw. Xam nga tey dafa am ñoo xam ni dañoo génnoon gérer équipe bi. Ma génn sama loxo, ma bàyyi leen équipe bi.
Waaw, parce que ñoom lañ engagé woon. Wala peut-être ñu
Non, engagé wuñ leen, ñoom ñoo génnoon gérer équipe bi.
Daa dina ñoom ñoo engagé wu ñoom seen engagement bopp.
Waaw, man boobu Man boobu dama amoon làmb.
Waaw.
Ñoom ñu nekkoon ci équipe bi ne ñoom ñoo ko gérer. Daaw Daaw Coupe d'Afrique bi ñëpp gis nañ lu ma ci def.
Boobu yaa ngi pare combat.
Daaw Coupe d'Afrique bi ñëpp gis nañ lu ma ci def. Yaa ngi dégg? Kon ñoom bu ñëwee akumu équipe bi, kenn ku nekk naan nii naan nii, da ngay toog, nga toog sa coin.
Mais nag match bi yaakaar nañ la ci de.
Waaw, mais ñun ay sénégalais lañ. Match bi di ñëw, incha Allah, lépp luñ ci man ci kàttanu Yàlla rek dañ koy def.
Mais man Ndiaga Sarr maa ne équipe bi, fédération bi, ñi leen jege, seen i mbokk ak seen i jege ñaale, seen i xarit, nañ la woo ci numéro bii ci écran bi. Parce que tamit woote woo, mais man maay woote, ndax tamit Sénégal bu amee ndam, ñëpp am ndam. Sëñ Xaadim borom réew mi, ndax bii passé gis nañ suñu yenn militaire ak attaquant yu bari ni ñu war a doxee, doxee wuñ noonu.
Waaw, léegi xam nga loolu Ndiaga lan moo ko waral? Lenn kese moo ko waral. Billaahi wallaahi talaay, ñu naan Ismaïla Sarr ak dugalul bal beeg nangam, làmmiñ moo téye équipe bi. Man lu ma la wax du deñ.
Kon cat daal bu rayul semmal.
Déggoo li ma la, dama ne la cat moo téye équipe bi ba équipe bi jamono jii may wax ak yow, barki Yàlla dañoo am jafe-jafe, ñoom seen biir sax dañoo am xeex.
Waa léegi luy solution bi suba?
Non, solution bi suba incha Allah si kattanu Yàlla, xanaa ñu jël kurus yi rek ñu ñaan. Ñu Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Yàlla moo am ndam, Yàlla mi may ndam, Yàlla ñu may ndam.
Léegi bi nga demee ci ndaali seet dëggantaan bi nga ko xoolee tak, lan mooy différence bi ak match mook France ci wàllu seet?
Non, différence bi du benn la rek. Massitation la. Dël bi la.
Ndax France da nga ne woon final la.
Waaw, mais bii dël bi la rek. Match la rek.
Match derby la.
Waaw, match dël bi la rek. Sénégal incha Allah ci kàttanu Yàlla, li ma leen di wax rek, na nañ téye bal bi si surface yi rek, ñu bañ a rater occasion yi, ñu xool. Man daal loolu laa mën naa garanti.
Rafet nga njortu ne di nga fexe ba Sénégal am ay occasion yu baree baree bari.
Non, dinaa fexe Sénégal am ay occasion. Loolu moom Loolu moom incha Allah ci
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bamba Dieng dina ko dugal wala Ismaïla Sarr dugal ko.
Mën na nekk.
Iliman Ndiaye.
Mën na nekk à tout moment.
La ilaha illallah.
Ndax am na joueur yoo xam ne samp naa leen. Waaw, samp naa équipe bi, am na joueur yoo xam ne samp naa.
Doo ma ñamal ci joueur yi ñan ak ñan?
Yaa ngi dégg, te loolu lépp li may def nii, sama moyen bopp laa ko defee.
Suñu Xaadim, joueur yi ñan ak ñan?
Du Fédération bu ma fi fekk, du kenn ku ma fi fekk. Man maay
Ki dugal suñ bii bi ñu nekk France, nu mu tuddati?
Ah, kii Ismaël kii.
Ku xees ki.
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Mbaa bokk na ci samp yi?
Waaw, sama turandoo.
Mbaa bokk na ci samp yi?
Waaw, sama turandoo. Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Waaw, Ismaïla Sarr it bokk boole ko samp ndax jàmbaar la.
Waaw, kooku sama turandoo la.
Kuy dugal mooy rate.
Mais kooku sama turandoo la. Waaw, sama turandoo moom jàmbaar la, mais kooku sama turandoo la. Mais équipe bi daal, li may wax mooy Ndiaga ban pare naa.
Jërëjëf.
Pour jéem a fighting, pour jéem a xool naka laa mën a def ba Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Mais Ndiaga Star, barki Seydina Muhammad, lii ma lay waxal nii, teel lii ma lay wax, bu vidéo bi joxee na ko ñëpp dagg dugal TikTok. Barki Seydina Muhammad, équipe bi bi ma ko seetee, billaahi wallaahi tallaahi, ay làmmiñ rek lañ ma wan.
Wàllum cat rek.
Billaahi wallaahi tallaahi, ñu won ma lu ñuul kooku lu taxaw.
Kon gars yi nañ bàyyi xel ci wàllu cat ak làmmiñ.
Ma gis Aliou Cissé sol lu weex tàll taxaw.
Aliou Cissé.
Am lu ñuul.
Ancien coach bi wala?
Am lu ñuul kooku lu taxaw.
Pape Thiaw.
Aliou Cissé laa la wax.
Aliou Cissé.
Waxuma la Pape Thiaw de, Aliou Cissé.
Borom rasay.
Waaw.
Mi yoroon équipe bi.
Mi yoroon équipe bi. Bi ma ñëwee ci Pape Thiaw li saxaar ko, Pape Thiaw si boppam, ba ma ñëwee li saxaar ko ay mbiram. Pape Thiaw si boppam dama ko fekk moom mu taxaw ci benn doj bu mag.
Waaw, loolu mbaa jàmm la ci Pape Thiaw.
Doj boobu mu taxaw nag.
Ah.
Doj bu mag la. Kon ngeen xam ne Pape Thiaw ci doj bi mu taxaw ci ndox la ne. Kon ngeen xam ne Pape Thiaw nitu ndox la. Kon Pape Thiaw am na wërsëg ci équipe bi. Mais équipe bi dañ ko bàyyiwul. Suñu ko bàyyi woon, match France bi sax du demee nii.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal laay lancé, di ñaanal Yàlla suñu Lions yi, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Parce que man Ndiaga Star, bëri na loo xamante ni tey jii su ma ko doon développé, ma wax leen tettalu alaan, wax leen lépp. Léegi nga dégg benn sëriñ génn def ci vidéo, parce que gis naa koo xamante ni sama vidéo la jël, transféré ko, def ci vidéo.
Toppaat ko di ko reprendre.
Toppaat ko, reprendre ko. Moo tax dafa am secret yoo xam ne ma koy nëbb.
Jërëjëf.
Doo fi nekk naan lii lii. Man daal suba li ma war dinaa koy suba def li may def, ñaan Yàlla suñ borom, Yàlla mi am ndam te di ko maye rek, Yàlla nañu Yàlla suturaal, may ñi ndam, suturaal na si cat ak si làmmiñ. Mais daal waxal naa leen ne leen équipe bii ñu dajeel, képp ku yaakaar ne match bi day yomb, wala képp ku yaakaar ne match bii nii day yomb ba nga wax fi loo xamul, bu match bi jeexee di nga xam ne lépp dëgg la. Waaye nag incha Allah nañ ma assuré li nga xamante ni moytul ma sama surface yi, buñ fa laal kenn. Benn loolu dama koy invité ñu moytu carton jaune yi, buñ def dara. Mais képp koo xamante ni am nga occasion, bugguma bii bu rafet, dóoral ma si kaay rek.
Jërëjëf.
Te incha Allah ci kattanu Yàlla, man sëñ Xaadim borom réew mi pare naa pour incha Allah tëj ji occasion yi. Incha Allah occasion moom sénégalais, incha Allah ci kattanu Yàlla man dinaa xare loolu. Incha Allah, moo xam ñaar la, moo xam ñett la, mais Sénégal incha Allah rabbi dina am occasion bu soobee Yàlla. Fii laay tëjee.
Jërëjëf.